Sëñ Mahmoud tam wan nga ñu ni ku dogu ci sëñ Touba la mësta noppalu, ndax bi sëñ Touba demee ci tukki bi 1895, sëñ Mahmoud mooy jëmm joo xam dani sëñ Touba sama sang bi du nekk mukk ci fitna, man may nekk ci bànneex, damay rey sama bakkan. Daal di gàddaay, kenn gisu ko, dem Fatick ji, Fatick la nekkoon. Nga xam ne diir bi sëñ Touba newee ci tukki bi kenn gisul sëñ Mahmoud Mbegere. Ba sëñ Touba ñibbisiwaat 1902 ca Cànnoosi, ba mu fa àggee ca sëñ Siréloo, sëñ Siré xaritam la woon, foofee la waxee ni nañ ma woowale sëñ Mahmoud anam fu mu nekk. Ñu ne ko Mbàkke ba nga fi jógee lañ ko mujj a gis. Mu ne yéen a xamut fi mu nekkoon, waaye maa ngi moom réeréwuñu. Mahmoud foo mës a nekk mu ngi sama wet di ma wéttali. Li ciy firndeel am na lu mel ni lëppaa lëpp bu taxawoon di signalé wu, booba Mahmoud mooy nëbbutu di ma feeñoo noonu ci bato bi may dem. Nga xam ni keroog sëñ bi daa yónnee joxe ak gawar, ñu dem jëli ji sëñ Mahmoud Mbegere indi ko. Sëñ bi joxaat ko ndigal mu dem Màngara nekk ci liggéey rek di yót sëñ Tuubaa. Kon jëmm la joo xam ni du jeex.
Mahmoud rek ay Mahmoud. Sëriñ Mahmoud, coow li bari na, wax ji bari na, waaye la mu denc barsaq moo tax mu ni tekk. Waaye ku yegg si Mahmoud ci wax ci sëñ Bamba ëmb doy na li ko Cheikh Ibra wax. Touba bëgg ngeen ndox mi, waaye dem leen ci sëñ Mahmoud. Doy na ci ndox mi ci Daaru Musti li ko Cerno Birahim wax, wutal leen ma fanweeri peel ak nangam. Doy na Sëriñ Touba war na ci gileem togg sëñ Mahmoud, yëkkati na doomam jox sëñ Mahmoud. Sëriñ Touba doyloo na sëñ Mahmoud, waaye sëñ Mahmoud doy na. Peex sëñ Mahmoud moo nu xettali, moo nu indil Sëriñ Touba. Ku ma mën a yóbbu du la Siise kër du la Siise te doo réer. Ba mu jógee peex bari jàmm Siise la dem, jóge bari jàmm Siise dem Sanusi, fa la wooree ba fa la wooree. Soxna Maane Taal dëkk peex. Mahmoud ba nga sowee kër ndeyam ni ko maa fi dëkk, fii la sama ndey dëkk, ni cas yoonu peex. Mu dox tuuti, mu ne ko Mahmoud ba réeru réeru ma day Mbakke. Dox tuuti, Mahmoud ba réeroo ba ñetteelu ba réeroo jot, Mahmoud yegg si na peex. Mooy yoor yoor bi may màggal, bu jant bi dee fenk ci la sëñ Mahmoud dugg si peex ànd ak sëñ Tuubaa. Mu ne ko damaa réer peex, réer sama kër ndey, ma bëgg ku leen gindi. Ah Mahmoud, bëgg nga sa mbokk yi di ana armeel yi? Mu ne ko armeel yaa ngi boo demee waxtu yu juróom yëpp sëñ Bambay kabbar kabbaram bi ma nga jëm ci armeel ya. Ba mu sëlmalee ba sëñ Mahmoud indi ko ci armeel yi, da ko ni ñii ñu fi suul xam na ni ñëw naa fi tey. Boo liggéey ku ñu fi indi da nga xam ne dikkoon naa fi. Ba muy xëy nag mu ni Mahmoud utal garab goo samp fii def xàmmitukaay. Saa maam Maasaar mi jur maam ma jooju numbe moo jël paakaam dagg carub looro jox ko sëñ Mahmoud, mu jox ko sëriñ bi, mu ñaan ci pax ñu suul loora ga, loora ga jebbi. Nun ban mi bokk naa ci gone yi doon fo di yéeg ci kaw loora gi muy doog a dee. Foofee sëriñ ba julli woon, ni ñu liggéeyee jumaa ji lañ ko liggéeyee. Fukki dëkk ak juróom-ñaar yi wër peex, tabaski ak korite kenn du julee seen pénc. Gàdd mbiraam, njarno, njéey, kër ma xëri, ngéen, peex, pëlga, tawfeex, Tuubaa la demaan, ñëpp dañuy dellu ca àll ba fa mag ñu toxu woon bàyyi ko fa la nu delluwaat di fa jullee tabaski ak korite. Xar mi ma Seex Muhammadul Muntaxa jox moom la ñuy jox ilimaan ji, moom lay rey. Dëkk yëpp wër ko ba mu rendi ba pare, ku nu ko jox sëñ ma. Kere bi ma koy tuddee dama woo sama njaboot yëpp ne leen tur wi peex gépp ko moom. Bu ma sañoon buntu kër bu ne peex Mahmoud dana fa yewoo, ndax li mu nu defal. Mahmoud moo sowee peex, sëriñ Mahmoud moo sowee goño, sëñ Mahmoud moo sowee ndukumaan. Indi sëñ Bamba mu wéeru ca sump ga, soxna Maane taal tëdd, sëñ ma sëñ Tuubaa ci bàmmeelu ndey sëñ Mahmoud. Sëñ Mahmoud képp ko am dimbali nu, xettali nu, sowee nu, doon nag ab sag. Képp kuy ñeeyu ci réew mi, boo nekkee murit ak boo ko nekkul, santal Mahmoud. Mahmoud du toog ci kanam sëñ Bamba, ñeeño yi dem feneen fu dul àjjana.
Wallaay dëgg.
Doy na nag Fitu sëñ Mahmoud ak ngoram ak na mu juddoo, maa neeg maanaam caam ak kura njiwi.
Wallaay dëgg la. Cey.
Juddu ba la.
Wallaay dëgg la.
Xam boppam. Yii kenn fekk ci Mahmoud. Làmmiñu musta juum, xol bu amul kiñaan, biir bu musta lekk riba, cër yu musta faat waxtu.
Laa ilaaha illallaah.
Kookoy Mahmoud.
Waaw.
Te sëñ Abdou Khadir nee woon na ma yent yooyu rek day na takk ak jaamu Yàlla ak Mahmoud diggam ak borom.
Wallaay dëgg.